Siyaare siyaare King Baba Ngaaka Blindé. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di leen masawu, di bokk ñëpp tiis, di jaale ñëpp ñi am mbokk bu ñu ñàkk ci situation bu réew mi di dund. Je pense tey képp ku nit am nga lu la metti, am nga tamit lu tooy sa xol. Te dama yaakaar ni réew bu demee ba tollu fii day baax ngir nit ñi am kàddu ñu leen di dégg, ndax même bu nekkee benn ndaw wala ñaar ñu ngi lay bàyyi xel, ba soo waxee mel ni ñoom nga waxal, boo jëfee tamit mel ni ñoom nga jëfal. Fi réew mi tollu tey ba tax ay bakkan di ci rot, ma yaakaar ni saafara bi mu ngi tey ci suñu njiitu réew, le président de la République Macky Sall. Man damay ñaan nga àddu ci kàddu, ndax réew bu demee ba ndaw fippu di jóg dox doxu ñaxtu di xeex say doomu réew, di sànnante ay xeer, durante ay bal ba dee di ci am ak yàq ak yeneen yi ni mel, te mu leer na la ni boo ci jógoon sa benn kàddu saafara jàngoro bi réew mi di dund yépp tey. Ndax moo xam muy kilifa diine, kilifa aada, artiste, rappeur, footballeur, ku mënti doon, am nga ay nit yu la gëm ba tax soo waxee ñu dégg. Boobu ba tey ñu ngi ñaan, duñu jóg nag ci di ñaan, ndax jàmm ci la lépp xaj, ci jàmm la lépp xaj. Ndaw bu jëlee xeer jëmale ko ci waay takk der di sànni, na jàpp ni frère am lay xaañ. Waaye takk der bu jëlee bal wala lacrymo dem ci askan bi di sànni, na jàpp ni mbokkam lay gaañ. Kon ñu ni neen la, ñu ni neen la. Man mi def prison xam kaso, damay ñaan le président de la République encore une fois, ñaan le ministre de la justice, ñaan le procureur de la République, lillahi wa rasuli, ndaw yi ñu jàpp ci manifestation yi, ndaw yi ñu jàpp ci xeex seen àq ak yelleefu réew, ñu bàyyi ñu ñibbi. Ndax ndaw bu miinee kaso, bu génnee def ñaawteef da koy yomb. Man koy wax ci benn way, ñoom ñooy génnaat nekk délinquant. Bu ñu génnoon nag ne na ñëpp jël xeer sànni, même bu nekkee ñaari nit, dinañ ko gëm, dinañu topp. Waaye ni situation bi di compliqué di gën a dem, ndaw ñi di gën a ñëg, xol yi di gën a tooy, mer yi di gën a jóg. Damay ñaanaat encore une fois le président de la République, au nom de tous les Sénégalais, di la sa askan di ñaan nga may leen ko ngir jàmm am, ngir rek jàmm am. Geste de noblesse la. Di ñaanal ñëpp ñi dee ci situation bi, Yàlla Yàlla xaare leen àjjana, di masawu seen ay njaboot. Ñi des ci kaso bi, moo xam Guy Marius Sagna, Karim Xrum Xax, Assane Diouf, Jean Pass ak ku mënti doon koo xamante ni àq ak yelleefu Sénégal nga doon xeex ba li yëpp fekk si la si. Damay ñaan encore une fois le président de la République mu libéré leen te ñu ñibbi, libéré ndaw yëpp yi nga xamante ni jàpp nañ leen ci manifestation yi, le ministre de la justice comme le procureur de la République, ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Jaajëf.